Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu nekk ci réew mi ku ñuy wax oustaz Mame Ngor Ndiaye. Dafa génn fan yi wax ci ne maanaam tariqa du lislaam, lislaam du tariqa. Bi mu waxee loolu, mu oustaz Makhtar Sarr ak ñeneen ñu bari génn nañ am wax yu bari yoo xamante ne wax nañ ci. Waaye loolu itteelul. Li gën a am solo mooy problème bi nekkul ci ne oustaz Mame Ngor Ndiaye wax na ko wala oustaz Makhtar Sarr weddi na ko. Problème bi nekkul foofu. Suñ bëggee xam ndax tariqa ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam, faaw ñu dellu ci alquranul karim. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa ne fa in tanazatum fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasul. Mu ne bu fekkente ne da ngeen a wuute wala ngeen xëccoo ci benn mbir, mu ne delloo leen ko ci Yàlla akub yonentam. Te delloo ko ci Yàlla akub yonentam mooy nga delloo ko ci alquran ak xadis. Léegi su fekkente ne dañoo dellu ci mastar bi nga xamante ne moo njëkk, mooy delluwaay bi nga xam ne fa lañ war a dellu jullit ñëpp, mooy alquranul karim. Ndax buñ fa demee dañ fay fekk luy wane na tariqa ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam. Nañ dem ci suratul an'am. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy melal siraatal mustaqim, yoon bi nga xamante ne ñëpp ci lañ war a jaar, borom bi subhaanahu wa taala daf ne wa anna haadha siraati mustaqiman, daf ne lii moom mooy sama yoon wu jub bi. Te borom bi subhaanahu wa taala dafa jëfandikoo wa anna haadha, lii nii ci liñ koy jëfandikoo loo xamante ne mufrad la, loo xamante ne lenn la. Kon su fekkonte ne Yàlla dafa am ay yoon yu bari, kon du jëfandikoo lii ñuy tuddee haadha. Wa anna haadha siraati mustaqiman, mu ne lii mooy sama yoon wu jub bi. Mu ne fattabiu, topp leen ko, wala tattabiu subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Mu ne bu leen topp yoon yu ndaw ndawaan yi, mooy ñal yi, yoon yu ndaw ndawaan yi, bu leen ci topp, mu leen bu leen jaar foofu. Mu ne fatafarraqa bikum, daf leen di tàqale an sabilihi, ba nga xamante ne du ngeen mën a jaar ci yoon wu jub bi. Dégg nga de, wa anna haadha siraati mustaqiman fattabiu wala tattabiu subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. Yàlla def ne maanaam lii moom mooy sama yoon wu jub bi. Mu ne jaar leen ci te bu leen jaar ci yoon yu ndaw ndawaan yi, ñal yi, mu ne bu leen ci jaar, ndax daf leen di tàqale ba dootu leen mën a jaar ci siraatal mustaqim. Yàlla nag mu ne dhalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. Yàlla mu ne lii laa leen dénk ngir ngeen mën a ragal Yàlla. Te nag alquranul karim gii nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf cee définir siraatal mustaqim bam leer naññ. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam bi muy leeral aaya bi dafa rëdd benn rëdd bu jub ci suuf, rëdd ci ay rëdd yu ndaw ndawaan, wax ak saxaaba yi ne leen lii ni haada siraatallahi almustaqim, lii mooy yoonu Yàlla bu jub bi. Mu ne yoon wi nag dafa am ay nee na ay yoon yu ndaw ndawaan yu nekk ci wet gi. Mu ne yoon bu nekk am na seytaane taxaw ca bopp ba di ca woote. Dégg ngeen bu baax a baax yonent ba alayhi salaatu wasalaam bi muy leeral laaya ji nekk ci suratul an'am. Léegi beneen problème bi mooy li may laaj di ko poser question mooy Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu nga xamante ne ginnaaw yonent yi Abubakar Siddiq mooy ki gën ci nit ñi. Abubakar Siddiq ban tariqa la nekkoon? Jaamu na Yàlla ba dem aljanna. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ban tariqa la nekkoon? Jaamu na Yàlla ba dem aljanna. Soo ko xamee nga wax ma ko. Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha, Zubayr, noonu nga koy toppee ba saxaaba yi jeex, ñu jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm leen. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla gërëm na leen te gërëmloo nañ Yàlla, ñu jaamu Yàlla ba dem aljana gën ci nit ñi. Ñoom ban tariqa lañ nekkoon? Nañ delluwaat ci alquranul karim, dellu ci sunna yonent ba alayhi salaatu wasalaam, xam li nga xamante ne moom la ñu Yàlla dénk ak li nga xamante ne moom la ñu yonent ba alayhi salaatu wasalaam dénk. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam li mu wax xeetam dafa leer, daf ne taraktukum ala mahajjatin bayda, daf ne bàyyi naa leen ci xàll woo xamante ne xàll wu leer naññ la. Mu ne layluha kanahaariha, mu ne guddeem comme bëccëgam, maanaam ni guddeem ni bëccëgam leere noonu la guddeem leere. Laa yazigu anha illa haalik, kenn du ci teggi sa tànk lu dul koo xamante ne dangaa namma sànku, dangaa namma alku. Lii ñuy tuddee tariqa, alquran, xadisu yonente ba alayhi salaatu salaam ba mu jeex, doo ci fekk benn aaya wala benn xadis buy wane ne maanaam dafa am tariqa boo xamante ne moom la ñu waroon a topp. Wala bu fekkente ne dañoo am tariqa boo xam ne moom la ñu war a topp, kon ban la ci? Wala yëpp la ñu war a topp? Alquranul karim daanaka dafa dàq loolu noonu yëpp. Yonente ba alayhi salaatu salaam lim dénk xeetam mooy moom lim doon dund, moom ak saxaaba yi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Loolu mooy li nga xamante ne mooy wér.